Gor laa. Keroog bi ma yéegee fii nga ne ma Mbaye déglul audio bi, ma déglu sa audio ba, dama respecté say décision. Nee naa la léegi dootuma dugg di la ñaan koo rayanteel, sama yoon newu ci. Léegi kay moom dama lay seetaan. Waa wax fa dëgg Yàlla nag, man gor laa. La nga ma wax ci audio bi yëpp dégg naa ko, te ba ma ko dégloo tamit dama xam ne gor gu wax ak man nga. Waa su ma yéegee ñaan la, doo man bëgg a rusloo, danga may may li ma la ñaan. Te chaque jour musuma yéeg ci sa live bi ñaan la ne la Kali bàyyil nga te doo bàyyi. Loolu moom dëkk bi yëpp dañ koy seede, àddina bi yëpp. Su ma wàccee sa live ba ñaan la, nit ñi dañ may woo di ma ñaanal ba pare dañ lay ñaanal, dañ naan Kaliphone loo ko téye na nga ko yokku, parce que mënoon naa dugg di la ñaan ngay bañ, waaye su ma la ñaanee rek danga may may. Waaye nag nañ waxante dëgg, dëgg rek la Yàlla bëgg nag. Waaw, acharnement bi dafa bari. Xam nga nit ñi dañuy xamul ku tooñ ku fayu lañu xam. Man réseaux sociaux bi nekk naa ci. Lii problème bi du leen. Yow bi nga commencé réseaux sociaux yi, commencé woo ko dara lu dul ñëw di waxtaan ak nit ñi, di wax ci ay affaire casino. Man ci laa njëkk a dugg sa live, ngay wax ay affaire casino, naka la ñuy def pour nit ñi bàyyi casino. Nga taxaw nga ni man dama carte ba perte samay 20 millions. Live bi nekk lu intéressant parce que xeetu wax yooyu ak xeetu débat yooyu nit ñi musuñu ko dégg. Réseaux sociaux bi li fi am ci sénégalais mooy ñaf sa ndey, téegal sa ndey, diw cagala, kaa leen xool taati génn na, kaa leen xool data baa ngi, kaa leen xool kooy baa ngi, kaa leen xool copparet baa ngi. Looloo fi am. Ak naan diw lii mooy problème am, diw lii la def, diw lii la def, di wax problème mu jàmbur yi, waxante lu bon doo nga amoon ci réseaux sociaux bi ci sénégalais yi, muy man, muy keneen ak keneen ak sama morom. Ñun ñëpp loolu lañ duggee. Man bi may dugg ci réseaux sociaux yi, premier dugg bi ma dugg, Aadamo moo ma saaga, ma génn saaganteeg moom ba àddina bépp yëngu, ñëpp ne ma Mbaaya génnal ci TikTok bi baaxul parce que yow kenn xamula ci saaga. Looloo ñu dugal ñun ñëpp ci réseaux sociaux bi. Waaye yow bi nga ñëwee loolu dugalu la fi, dangaa ñëw toog di waxtaan ak nit ñi ci affaire àddina. Kilifa yi nga xam ne bëgguñoo seetaan kuy saagante, bëgguñoo seetaan kuy wax lu bon, bëgguñoo seetaan kuy def lu bon, ñoom ñëpp ñëw abonné ci sa page. Soo duggee ci sa page chaque jour, fi nga xam ne da ngay gis ñiy seetaan, boo fa duggee da ngay gis ni ay xale duñ la seetaan, ay magum jëmm ñoo lay seetaan te ay kilifa lañ. Noonu nag nga def ba nit ñi commencé di la ci naw, di la ci fonk. Mu doon ci nag problème bu rëy ci biir sénégalais, parce que sénégalais yi dañoo am benn jikko bu nekk ci ñoom. Sénégalais bu la bëggul du bëgg kenn bëgg la. Loolu dafa am. Loolu moom jikko sénégalais la. Sénégalais bu la bañee day bëgg ñëpp bañ la. Sénégalais bu la bañee du bëgg kenn wax ne dangaa baax. Sénégalais bu la bañee du bëgg loo taal, loo jaay nit ñi jënd ko. Sénégalais bu la bañee du bëgg kenn xaritoog yow, du bëgg kenn ku la jege, day bëgg ñëpp bañ la. Loolu moom jikko sénégalais la, te loolu li may wax sénégalais xam nañ ko. Waaw, man mii ba ma taalaan sama live di waxtaan, waxtaanuma kenn, waxuma kenn lu bon, taal sama live toog, xale yi jigéen ñi dugg, waa Mbaaya danga ma neex, Mbaaya da nga baax, Mbaaya nangam, Mbaaya nangam, Mbaaya sañse, Mbaaya nangam. Da ngay jékki-jékki gis am ñu gëy xëy taf sama photo bi di ma saaga naan Pape Mbaye jigéen ñaa koy dooleel, góor jigéen la, nangam ak nangam. Jigéen ñi yéeg ci live fam naan ko Mbaye danga ma neex, di leen saaga ndey. Demoon nañu ba dañ ne ku yéeg ci live fu Pape Mbaye ne ko danga ma neex rek, ñu jël sa photo taf la saaga la ndey. Loolu yëpp amoon na fi, waaye man maa dëgër taxaw, ku ma ne cott ma cott la, parce que réseaux sociaux bi soo fi nekkee foog nga nekk gajangeer. Wax ji yëpp nappante la. Réseaux sociaux ki yëfi nappante la, coow li nappante la. Kenn doxagul ba jàkkaarloog sa morom bu dóor ko. Amul kenn ku fi geer ak sa morom geer bu àddina bépp di coow ñu ne diw dóor nañ ko fi wala diw gaañ nañ ko fi. Wax ji doo ngay rëy, dañuy nappante rek, saagante ndey. Nga def sa kalan saaga ma ndey, ma ni ma def sama kalan saaga la ndey, ñu waxante lu ñaaw, nga génne sama ñaawtee fi ndey, génne sama ñaawtee fi bàyyi tam ma dëmm wax ma sama jikko yu bon. Looloo am ci réseaux sociaux bi. Donc yow bi nga ñëwee ci réseaux sociaux bi, yooyu yëpp indiwu la fi. Bien vrai que nag yàgg naa laa topp, da nga nekkoon ca Facebook ba, ñu nar la faa déjjati comme nii ñu def ci réseaux sociaux bi, nga taxaw sampu ne kenn mënumaa déjjanti ndax moomu leen Facebook bi, Mark Zuckerberg moo ko moom. TikTok bi tamit ba nga ñëwee ba nit ñi bëgg la, fonk la, ngay def say live, nit ñi di ci fanaan ba 2 heures ba 4 heures du matin, 5 heures du matin, te kenn du dem. Nit ñi naan la Kali yaa baax, Kali yaa baax. Loolu dafa am ñu bari ñu mu déranger. Nee naa la sénégalais soo bëggee mu bëgg la, na nit ñi taxaw naan la yaa bon, di la saaga ndey, dañ lay bëgg.
Waaye su nit ñi taxawee naan la yaa baax, man tey su ma taaloon live léegi nit ñi dugg fa, Mbaaye yaa baax, Mbaaye yaa baax, nga xëy gis ñu ma taf saaga ma ndey ne yéenay dooleel Pape Mbaye, yéen a koy nangam, yéenay nangam, saaga ma saaga waale ñi ma fi ña fay dugg. Donc bi loolu amee, yow nag nit ñi di la seetaan ngay waxtaan ci àddina. Man mii loolu tax ma ñeme la di ñëw dugg sa live ñuy waxtaan ci ay waxtaani ambiance. Yow yaa ma njëkk a taaj ci sa TikTok, laaj ma ci sama vie privée, mayuma ko benn doomu aadama parce que man li may dund concerné wul nit ñi. Man su ma nekkee dëmm man la maa tey, su ma nekkee caga maa tey, su ma nekkee góor jigéen maa tey, su ma nekkee lesbienne maa tey. Lu ma bëgg a def laay def, magum jëmm laa, majeur et vacciné, doom jooyul, jabar laajul njël. Faalewuma ku Yàlla bind ci kaw suuf, barke alxuraanu karim. Faalewuma mbindeef, te ñi ma dëkkal Amérique xam nañ ne faalewuma mbindeef. Damay rus doomu aadama yi ni may rusee sama borom, waaye rusuma benn mbindeef ci kaw suuf, ragaluma benn doomu aadama ci kaw suuf. Lu ma bëgg a def dama koy def. Su ma bëggoon xëy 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 tey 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 ne dama bëgg a sëy ak jigéen, damay xëy takk sama jabar, àddina di xool. Ma bëgg a xëy sëy sëy ne dama bëgg a sëy ak góor, damay takkante góor, àddina di ko xool. Ragaluma doomu aadama. Lu ma ragal toog fay def. Man ñi ma xam-xam nañ ma. Ba ma wàccee New York, la ma bëgg a dund, dund naa ko fa, tudd Stéphanie la reine des Monaco, tëgg li ma neex. Lenn kay laa am lu may def mooy rus doomu aadama. Te li tax ma commencé rus doomu aadama yi mooy ba ma commencé fréquenter Gambien yu baax yi, nga xam ne seeni jikko daa baax, ñu may delloo si, di ma xelal lu baax, di ma digal lu baax. Ci laa dellu gannaaw, di wàññi lu bari, di bàyyi lu bari. Waaye man ragaluma, tiituma. Te kenn du dugg sama vie yi naan ma Pape Mbaye nangam ak nangam ak nangam, musuma ko may doomu aadama. Waaye bu ma ñëwee yow gis la ci sa comportement bu baax, toog ci sa live, ci suuf laa daan toog di la déglu, di la seetaan. Ma dem ba sentir sama bopp ci sa live, ma def demande nga jël ma. Te bu la neexoon bu ma defee demande doo ma jël, waaye danga ma jël ñuy waxtaan. Maa ngi koy fàttaliku, ma jël sama oto di dawal, di dem di fayeeku ji samay bor. Bi may wax ak yow sax maa ngi nekk ci oto bi di dawal, dugg salon guinéen di fayeeku ji. Ngay waxtaan ak man ne ma: "Sëriñ Pape, na nga def, ça va bien?" Ñuy waxtaan, nga jékki-jékki ñuy waxtaan ba mu yàgg, nga commencé di ma laaj ndax da ngay dem Sénégal wala duma dem Sénégal, nangam ak nangam, ñuy expliquante. Ñuy waxtaan ba mu yàgg, ñu dugg ci mbiru Yàlla suñu borom. Ci laa commencé di wax, yow nga jékki-jékki sax affaire bi choqué la, parce que xalaatoo woon loolu. Ndax bi nga ñëwee nit ñi dañ la doon laaj as pour sama affaire vie nangam, ñu ciy wax. Mais ba ñu commencé di waxtaan ci suñu borom, nga jékki-jékki wàcce ñëpp ne: "Waa Pape, ah man dama jaaxle de, yow Pape Mbaye, yow yaay wax nii, taalal sa caméra." Ma taal sama caméra, nga jàkkaarloog man live ba yëg ba ca kaw, nit ñi bettu. May wax ak yow ci suñu borom naan la kuy ñaan Yàlla ñaanal nii Yàlla, kuy julli nii ngay jullee, man damay ñaan Yàlla, damay nangam, expliquer live bi nekk lu intéressant, ñu capturer ko, dagg ko. Yow yaa ma njëkk a génne may wax ci suñu mbiru borom, parce que man musuma wax ci sama digganteeg sama borom ci doomu aadama yi. Ndax li may dund ak sama borom man maa ko xam. Sama digganteeg sama borom, sama digganteeg sama borom la. Sama digganteeg nit ñi, sama digganteeg nit ñi lay. Yàgg naa nekk ci réseaux sociaux te kenn mësul xam ne sax man damay julli wala damay woor wala dama gëm Yàlla wala yéeféer laa wala catholique laa. Mais à cause de toi ci laa commencé di waxtaan ci ay mbiru Yàlla ak ay mbiru nangam, parce que sa comportement bi ma gis la ak ni ma gisee ci sa live bi, ba ñu daggate ko yóbbu ko ci TikTok beeg réseaux sociaux yeeg ñëpp, nit ñi di ma woo di ma ñaanal ak lépp, ci laa la commencé ñeme, parce que soo ànd ak nit ku baax, lu baax dalay yomb. Bu ma damay dem ba su ma duggee ci sa live sax waxtaan fi dara loo xam ne ni dafa touché nit ñi, wala ma waxtaan fi ci waxtaanu diine, su ma paree loolu daf may yeddaat. Su ma naree def lu bon sax damay xalaat: ah man la ma wax ca live fa Kaliphone ba, nit ñaa ngi koy jëfe, waaye man it naa ko jëfe. Daf may yedd man, lu bari changé na ci man grâce à toi li may yéeg ci sa live di waxtaan. Nit doo nekk naa fekk dëgg ngay wax. Donc noonu nga commencé woon di ko def, àddina bépp di la ci xam, nga di ko def, di ko def. Loolu nag moo indi acharnement bi. Commencé nañ taf la Kaliphone day dooleel góor jigéen, Kaliphone day nangam, Kaliphone day nangam, nga gumba tëxlu lijjanti woo leen. Loolu yëpp ci jéem laa damage la pour jaxase la ak sénégalais, parce que sénégalais sooy wax ak moom ba tudd góor jigéen rek, baatu góor jigéen dafa rëy ci ñoom, dañ lay jéem a damage. Nga jël loolu yëpp sànni ko de côté, ñu continuer suñu dund, parce que yow xam nga ki nga doon, xam naa ki ma doon.
Respecté nga ma, respecté naa la, séquñu lu ñàkk fayda, séquñu sax wax. Yow xam nga ko sax, du ñuy wootante vocal, nga may yónnee, ma yónnee la vocal, waaye lu ne waxal nañ ñu ko. Comprendre nga, nga gumba taxlu ñu toog ci suñu live, yow nga intéressé ma, manit ma intéressé la, ñi lay seetaan ma intéressé leen. Parce que da ngay toog sax soo nekkee ci sa live, nit ñi naan la ana Mbaaya, ana Mbaaya, parce que nit ñi ci boppam ñi ñëw di la seetaan gis nañ ci mag yow duo boo xam ne c'est une sincérité, ñuy waxtaan waxtaan boo xam ne lu am solo la. Li ngay wax ci sa xol nga koy cibbee, manit li may wax ci sama xol laa koy cibbee, ba tax ñoom ñi koy seetaan buñ koy déglu ci seeni xol lañ koy dégloo. Mooy waral suñ ñu déggul maak yow dañuy bëgg nit ñi toog di waxtaan, ñu ñëw di waxtaan. Mais nag dafa am ñoo xam ne ñoom bëgguñu ñaar ñu toog di waxtaan waxtaan yu am jàmm, bëgguñu ñuy waxtaan waxtaan yu am solo, bëgguñu ñuy waxtaan waxtaan yu am njëriñ, bëgguñu ñuy waxtaan waxtaan yoo xam ne nit ñi dañ ciy jëriñu. Li ñuy bëgg dégg mooy li ñu tàmm miin ko, mooy katt ndey ñàpp ndey, diw génne na kooy ba, diw génne na taat ba, diw génne na nangam, di wax ci nit ñi. Donc ñooñu ñooy ñëw gis fu ñuy waxtaanee jàmm, ñëpp concentré wu, ñoom ñu dugg di saaga, di def seeni yëf ak di wax wax yu bonaki, di bonalaka, di blâmable. Yow nag en tant que koo xam ne mënuloo muñ, xam naa la, loolu rek mooy sa défaut. Kenn gënu la, waaye mënoo muñ te riposte kat nga. Te sa riposte boobu nga nag ngay riposte, sa ñàkk mun a muñ boobu nga ñàkk mun a muñ moo tax nga nekk Kaliphone ba tey. Nañ waxante dëgg. Am na faible boo xam ne boo ko faibleoon jële nañ la ci réseaux sociaux yi, ndax ku ne àkk na la, yàgg naa laa topp. Dama ne ku ne àkk na la depuis Facebook, guerre nga ku ne, guerre bu ne sàjjal nañ la ko, tëggal nañ la lu ne, dugg nañ ci sa famille, dugg nañ ci say mbokk, dugg nañ ci sa mag Xadi Sàll mii ba ma koy xam booba duggul ci TikTok bi, saaga nañ ko. Te loolu yëpp pour bëgg Xadi ci boppam mer, say mbokk mer, ñu xëy beddi la. Démb bi fi Xadi Sàll duggee, li mu wax dafa doy yaram, waxal na la wax ju am solo, maa ngi ko doon dégg, yaa ngi dégg. Donc tey foor googu nga foor moo tax nga toog tey ci réseaux sociaux yi ba tey, parce que soo nekkee ci réseaux sociaux yi di jëflanteeg sénégalais yi, foog nga nekk nit ku foor. Munoo jëflanteeg sénégalais te fooruloo Kaliphone. Loolu dama ko jàng ci man. Man foor gu ma foor moo tax tey ma nekk ba tey sénégalais naan ma Mbaaya Mbaaya. Lu ne wax nañ ma ko, góor jigéen bi, ma ne leen maa tey, maa moom sama bopp, maa moom samay taat, maa moom sama yaram, lu ma neex laa ciy def. Rus Yàlla ak rus Gambien yu baax yi ma tax ñu bëgg ma te bëgguñoo dégg ci man lu ñaaw, bëgguñoo gis ci man lu ñaaw, ak rus sénégalais yi nga xam ne dañ ma bëgg, fonk ma, ñooñu ñoo tax man taxawuma def lu àddina bépp di coow, ndax ragaluma dara. Lu ma ragal def toog fay jooy. Waaye dama rus Yàlla suñu borom mi ma bind sàkk ma di ma dundal ci yërmandeem, rus Gambien yu baax yi nga xam ne ñoom la ma Yàlla boole, rus tamit sénégalais yu baax yi nga xam ne Yàlla damaa boole ñoom. Waaye gaja ñiy wax ak di naan Mbaaya nangam, Mbaaya nangam, xamuñu ma. Man ñi ma xam dëgg xam nañ kuy Mbaaya. Man dara safuma, dara ragaluma ko. Mais yow sa fulla ak sa fayda ak sa taxaw samp riposte, mel ni ñoom ñiy taxaw di jóg di la attaqué, nga mel ni ñoom su baax jotee, parce que sama maam da daan wax naan nit ku ne war ngaa am gor su baax su ne, mu ne nit ku baax ku ne war ngaa am càqum caay-caay joo xam ne da nga koy denc côté pour bu la saay-saay attaqué nga génne ko. Yow li ma gis ci yow loolu laay gis, su baax jotee kenn gënu la, yaay gën a baax ñëpp. Toog sañse jàkkaarloog nit ñi, defar ba mu baax, àddina bépp naan la ak am kali indil kali, ngay def lu baax di yëkkati sa alal di séddale. Waaye su bon gënee jotee da ngay dem jël iblis ne ko kaay, ba mu ñëw nga ne ko abal ma sa jikko ji, defanteeg nit ñi, parce que ñi ngay defanteel loolu lay laaj. Kon yow doo nit ku bon, nit ku baax nga. Man de gisuma sa mbonte, lu baax laa gis ci yow. Te nit ñu baax ñi gis sa nit ñu baax ñi gis ci yow, ñi baax ñi la xam-xam lu baax, xam nañ ni yow nit ku baax nga. Ñi xam dëgg tamit xam nañ ni nit ku baax nga. Waaye ñi xam tamit sénégalais, xam jikkoy sénégalais, mu nekk xeet wi nga xam ne ñoo dàq tooñ ci àddina. Sooy wër xeet wu dàq tooñ ci kaw suuf ci li Yàlla bind, jëlal sénégalais yi teg leen numéro 1. Muy Amérique, muy Inde, muy Chine, muy Japon, xeeti Yàlla bind yépp, booy wër ku lay tooñ rek te xamula. Xam nga tooñ sax day fekk nga xam nit ki wala nit ki def la dara. Waaye sooy wër ki dàq tooñ ci àddina, tooñ la gratuitement, jug toroxal la gratuitement, jug pour yàq la gratuitement, pour def la lu la naqari, bu def la lu bon gratuitement, jëlal sénégalais rek nga teg ko numéro 1. Loolu moom seen jikko la, dañoo mën a tooñ.
Dañ lay tooñ sax te duñ ko tey. Dañ lay tooñ uniquement pour di ci bànneexu, di ci plaisir. Loolu moom seen yëf la. Waaye ku xam mën a tooñu sénégalais rek, ku xam mën a tooñu sénégalais rek, dina xam ne yow soo génnee ba génn kaas ba reyante rek, am na lu tax. Moo tax ba nga ma nee laajee sa vidéo, ba nga ma yónnee vocal ne ma sama nit nga, sama waay nga, te dama laa bëgg te Yàlla tax, waaye su ma nekkatee ci sama yëf di xeex, bul ma ñaanaat ci biir nit ñi. Te dëgg la sax, damay dem di ñaanal nit sax, ña ngay ñaanal ñu ngay tourner di la saaga, te fekk yow yaa ngi def lu baax, yaa ngi yéeg di ñaan, ngay ñaan ñu lay saaga, te fekk yow sax la ngay ñaan jàmm nga ci bëgg ak salaam ak yëf. Ma nangul la ko, ñaanatuma la. Comme que coow li, sénégalais yi coow la ñu bëgg. La Ousmane Sonko waxoon, gatsa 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 leen ko ba réew mi yëngu, cottante leen, defante leen ba mu neex, ñun ñu ñëw seetaan. Ay téléspectateur lañu rek, jënduñu kon internet, wifi la ñu am ak internet. Comme boo ñaanee ñi ne ñu ne bàyyi nañ, ñeneen jugati ne bàyyi nañ. Barki démb laa dugg fii ñaan la ne la bàyyil, nga bàyyi. Ñu xëyati ne bindal nañ la pétition, nañ la génne. Xanaa kay ñi bind pétition ne la nañ la génne dëkk bii, ñoo bëggul nga bàyyi. Nañ waxante dëgg nag, Kaliphone. Tey man su ma yéegee ñaan la ba nga bàyyi, nga vocal ma ne ma bul ma ñaanati, ba ma taxaw ne ah, Kali de li mu wax am na fu mu ko teg, ma xëy gis ni bindal nañ la pétition pour nga génn dëkk bi. Dama naan nag ñii bëgguñu nag coow li jeex nag, nañ waxante dëgg. Parce que tey boo bàyyee ba nekkaat ci sa jàmm, nekkaat ci sa yëf, ñu bindalaat la pétition, da ngay génn. Ku ñu laal da ngay défendre sa bopp. Te kaay ma wax la nag, lenn am na. Xam nga sénégalais yi dañoo mën a xeex, waaye xamuñu ni ñuy xeexee. Gis nga affaire pétition yii, boo tëddee nelawal sa ginnaaw bandang, man Sangoné Birame Jigéen maa la koy wax.
Seen Pape, démb doguma la, kaamil laa génne, kaamil alxuraan, ne leen seen pétition bi bu ma nee dara si Kaliphone, yàlla na ma Yàlla alak, yàlla naa gën a yées. Barki alxuraan, dama koy waataat tey si àjjuma ji. Salaamaaleykum, mënuñu ko si Kaliphone. Salaamaaleykum. Eggal.
Waa, déglu ma. Yow sa jëmmi bopp sax xam nga ni pétition mënalul nit daara ca Europe gee ñu ne ci kuy saagawaatee ka kuy kii. Su doon pétition mënal na nit dara, yow ba nga nekkee ci Facebook bi yaa njëkk a pétition Adamo Kalima la yàgg a topp. Yow nii ñu jógee, yow Kaliphone naan pétition pétition ba signé la 20 000, xaw ma 25 000, xaw ma 30 000. Yow Kaliphone yaa njëkk a toog ci biir Facebook bi. Booba Adamo lëj la na ni làmbi doxot, booba Adamo ubale na ni làmbi doxot, booba TikTok amul, Facebook a amoon ak Instagram. Adamo la jël ñépp. Kuy julli boo sujjootee Adamo, kuy lekk Adamo, kuy naan Adamo. Sénégal, Europe, Mali, Guinée, Afrique gépp, àddina bépp naan Adamo, kenn mënulu ko dara. Yow Kaliphone yaa taxaw nga ni da ngay def pétition, wut say avocat, wut say lépp, Sénégal yépp taxaw ànd ak yow. Keroog li ànd ak yow sax ci Adamo, kenn mësu koo ànd ak doomu aadama. Ñu signé lu mat presque 100 000 pétition, maa nga fa woon, maa la topp. Ngay wax ak avocat yi, sénégalais yi jël seen xaalis, yamuñu ci pétition, waaye dañoo jël seen xaalis ba pare boole ko dugal ko ci jël ay avocat pour ñu dooleel pétition bi, waaye mënaluñu Adamo dara. Yow mi ba nga sonnee da nga bàyyi ak la sénégalais yi signé, parce que Adamo rayul nit, gaañul nit, fekkul nit ci mbedd mi mu dóor ko. Saagante ndey la, waxante lu ñaaw ak génne ay taat. Soo demee ne Adamo dafa génne samay taat, dafa génne samay nangam, dañ la naan ok, comme que dóoru la gaañ. Xam nga xamoo dëkku tubaab bi du dëkku africain, dëkku tubaab du dëkku africain. Tey ñaari nit ñu ñuul bu ñu jotee, ñaari nit ñu ñuul bu ñu jotee, tubaab bi sawaruñ ci seen dara, seen yoon newu ci. Su garaawee ba garaaw nga dem di complainte, di plainte, tey ñoom bu ñu demee dañ la naan bloqué ko. Tey Kaliphone, yow bu la nit demoon France tey, bu nit demoon France tey def fa plainte ne Kaliphone Sall mii moo may saaga, yóbbu ay vidéo, yóbbu ay yëf, yóbbu lépp. Tubaab bi bu ñu xoolee ne daf la mës a dóor, da ngeen mës a gis, nga ne ko déedéet, day toog ci internet bi di ma saaga, dañ la naan bloqué ko. Soo ko bloqué dootoo ko gis. Man dama xam loi yi ci àddina bi, xam loi Amérique ba ci loi Europe sax dama koy jàng. Xam nga man kañ laa xam loi Europe?
Adamo daf ma fee taf, man mii Pape Mbaye, sàjjal ma lu mel ni talaatay ndeer. Ma nit ma xëy taf fotoom, sàjjal ko lu mel ni talaatay ndeer. Coow li rëy, ma ne ko damay ñëw Allemagne fekk la fa, te man lu ma mus a wax dama koy def. Bi ma riiree ne damay dem Allemagne, kama woo Allemagne pour mu boole maak ay avocat, boole maak bureau góor jigéen ya nekk Allemagne, parce que man loolu laa demoon pour dem akki ji Adamo. Waaw, man noonu lay defante. Ma ne ko damay ñëw yow Adamo fekk la Allemagne, ne la danga ma traité de góor jigéen, nañ ma rey, ndax sama photo yaa ngi koy taf suba ngoon guddeeg bëccëg. Ma woote, ñu boole maak avocat ya, boole maak ñëpp, waaye kañ ma booleel muy wax ak man di ma làkk français, dama ko expliquer cas bi. Bi ma ko expliquer cas bi, mu wax ma nu mu demee. Ma yëkkati vidéo Adamo yam ma taf ak photo yaag lam ma def lépp, yónnee ko ko. Manit ma def benn erreur, yëkkati vidéo boo xam ne man maa ci taf Adamo, toog ci di wax. Bi ma ko ko yónnee, moom dafa toog seetaan ko ba pare. Bi mu ko seetaanee ne ma: "Kii mooy ki la tooñ?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Vidéo bi kan la?" Ma ne ko man la. Mu ne ma: "Koo doon waxal?" Ma ne ko moom laa doon tontu. Mu ne ma: "Soo ñëwee def sa plainte wala nga indil ko coow da doo ci jële ndam." Mu ne ma: "Ndax lan?" Mu ne ma: "Da nga waroon bàyyi moom kese mu tooñ la." Est-ce que comprendre nga fi mu waxee? Mu ne ma waruma ko woon a taf. Su ma bëggee ñëw am ci moom ndam, waruma ko woon a taf. Dama waroon a ñëw man ma def plainte bi, ñoom ñu appuyer ma, ñu xool naka la ñuy cooweeg moom. Te sax même buñ ci coowee, mënuñu koo jël di ko refiler, mënuñu koo jël di ko indil problème, mais mën naa ci am benn ndam boo xam ne moom dootuma tuddati moom Adamo. Waaye man erreur bi ma def mooy dama ko taf. Tey su ma demoon ak Adamo, ñu jàkkaarloo, ma ànd ak 100 avocat, ànd ak association yi gën a mag ci àddina, su ma taxawee jàkkaarloog Adamo biir tribunal ca tubaab yi, juge bi tiim ma di ma juger, Adamo bu génnee vidéo bi nga xam ne man maa ngi toog taf photom ci ginnaaw, Adamo danaan daf ma saaga, ma saaga ko, moo ma taf, mi ngi nii ma taf ko. Kon tey booy xuloo ak nit, di xuloo ak di defante ak nit, nga bëgg koo toroxal wala nga bëgg koo yóbbu police, yow bu ko taf. Parce que moom it bu yoree ay preuve am téye rek, ngeen jàkkaarloo, moom day jox avocat mi, yow nga jox avocat, parce que loolu la juge di jëriñ. Juge li muy jëriñ mooy lan ngeen jote, ngeen toog, nga ne ko lii la ma def, ñu laaj say avocat, avocat bi génne ne lii la ma def, mu wane preuve. Léegi soo wanee preuve, yow ñu ñëw ñu ne ko ndax kii lim la wax dëgg la, ndax yaa ko ko def? Yow it nga génn say preuve ne man de li tax ma def ko lii mu la wan, moom moo ma def lii, génne vidéo. Su ko defee dañ leen naan ñibbi leen, wala dañ bu dee Amérique sax dañ leen naan def leen ko kii nu mu tudd waay, Amérique am na nuñ ko tuddee comme waxtaanu famille. Dafa am benn bureau boo xam ne comme dem leen ngeen waxtaanee ko seen biir, am na nuñ ko tuddee Amérique, dama ko fàtte. Sama jote ba Kura Maki noonu lañ ñu def. Kura dafa dem ne Pape Mbaye mu wax nangam. Kura Maki dafa dem ne Pape Mbaye moo wax nangam, moo ma wax nangam, moo dem ci télé yi dem jël yu médiation. Aha, Kura dafa dem ne Pape Mbaye yóbbu si ay vidéo am ne Pape Mbaye moo ma def nangam, ànd ak ay doomam taal vidéo yi. Manit ma dem yóbbu manit audio yu mu doon wax ak Mantulaay ne manit lii la ma def, ma jox ko sama avocat. Juge bi daf ñoo xool ne dem leen médiation, dem leen médiation, yéen a bokk benn dëkk bu ngeen jóg, dem leen médiation. Kon yéen tey bu ngeen demoon ba France tey, ku la indil problème ku ne, ku la porte plainte ku ne, soo demee bu yóbbu ay mbiram, yow it nga yóbbu say mbir, dañ naan dem leen médiation. Kon loolu ci porte plainte bi, loolu benn la ci. Ku jug nag pour toroxal la wala pour plainte la, na la bàyyi yow rek nga di ko saaga, na la bàyyi yow nga di ko taf, na la bàyyi yow nga di ko saa kii, moom mu muus bañ laa saf. Man de mbaay su ma jugoon tey di defanteeg nit, ma bëgg a dal ci koom, soo ma tafee duma la taf, dama naan pat. Ndax loolu jàng naa ko ci Adamo, looloo waral ma delluwaat ndànk ñëw toogaat ci TikTok bi ràccoog moom. Bi coow li seet demee ba nga xam ne sens na, Adamo sonn na, sonn naa, ñun ñëpp ñu teg sañuy lenge, bokk suñu live, mu naan ma Mbaaya, ma naan ko Jeng Saala Waynde. Dëkk bi yëpp daan ne yéen ñi doon rayante yéen a nekk ni. Ma ne ko aada sama doom la, mu ne ma Mbaaya sama mag nga. Ñu nekk ci jàmm, poser les lengue. Loolu mooy un. Deuxièmement bi, pétition bii ñu la signeel, li tax ma ne la jarul nga ciy tiit. Yow pétition bi bu la defarul du la yàqal. Pétition bi, signature bi ñu koy signé, yow lu signature bi gën a bari, suñ la defarul yow pétition bi du la yàqal.
Bàyyi tegal fa solo. Ji seen pétition bi, yàlla na ngeen am 1 milliard de signature. Amin yaa rabbal alamin. Sama xol laa ko tëbb nii laa def, barki alxuraan. Yàlla nañu am 1 million de signature.
Xam nga li tax ma wax la loolu? Ñun amoon nañ fi benn xarit Amérique fii bu am problème. Pétition la gañee keesam. Pétition ci la gañee keesam.
Dooguma la, baal ma, bul wax la, parce que sànq nee naa leen bu ngeen moytul nationalité française ngeen di may jox, barke alxuraan. Jërë ngeen jëf si pétition yi. Nee naa leen nationalité française ngeen di may ne sabañ direct.
Waa déglu ma, am na suma benn xarit, duma tudd turam ndax bëgguma tooñ. Pétition ci la gañee keesam ba yor ay këyitam Amérique, jàpp ñàmburam. Pétition bi rek la wone preuve ci li mu dugal, ñu may ko ci ay këyit. Amoon na fi tamit benn politicien bu mag koy wax ci politique fii ci Amérique, bëgguma tudd turam moom it. Keroog bañ ko naree yóbbu, gouvernement bi pétition lañ ko dimbalee, américains yi bàyyi ko fi mu toog. Bëgguma tudd turu kenn, dulkati ndaanaane di yóbbu, damay wax tudduma turu kenn nag. Ku génn nag xas ma mbaa nga saaga ma, yaama tooñ, tudduma kenn, dañuy waxtaan. Yow tey Kaliphone Sall, pétition bii ñu la bindal ak acharnement bi ñu def di taf say photo ci TikTok bi, foo tourné bés Kaliphone nga génn, ñu defar la ay croix di la saaga. Yaa ngi YouTube, yaa ngi TikTok, yaa ngi Google, yaa ngi fu ne ci àddina. Tey pétition bii tey suñ la ko signélee, yow soo soxlaa ay këyitu France, ça te suffit même pas 6 mois sax, soo amul këyit nga am ci këyit. Yow rek lay neex, xanaa nga bañ. Tey boo demoon jël say vidéo rek, ñaari vidéo rek, wala nga dem TikTok, nga ànd ak sa avocat, nga ne leen sama dëkk dañu may menacer, ana preuve yi? Nga dugg TikTok ne leen maa ngi, dañ ma bëgg a rey. Lu xew wane nga ko sànq. Même bu dee sax ci politique, bu la neexee nga def ko politique, bu la neexee yaay xool lu la neex nga def ko ci. Président baa ngi nii, sama xarit la, daf fi daan nekk ñuy ambiance di waxtaan, ma bëgg ko, jabaram bëgg ma. Ànd bi ma ànd ak moom naqari sama waa réew, moom lañ ma taf di ma saaga. En boobu ba tey jugul ci seen xol. Looloo tax ñu bëgg ma dellu si waat Sénégal, parce que nguur gu bees moo fa toog te nguur gi daf maa soxla. Moo tax ñuy signer pétition bii pour bëgg ma dellu si ñu rey ma. Soo wanee 1500 pétition yuñ la signeel rek doy na, parce que dañ naan sénégalais yi comme que ñu ngi toog fu ne ci àddina bëgg nga ñëw, kon yow sa vie mi ngi en danger, dañ lay may këyit. Kon tey pétition bi ñi koy signé nañ ko teg ci suuf. Yow dañ lay appuyer pour nga am këyitu France. Ci kaw nag xanaa nga nekk France di xuloo ak di xeex ak di dóore ak di jaay dorog, wala ngay jaay yàmba, wala nga nekk France nekk terroriste, wala di jël carte bancaire yi di def crime. Waaye dóoroo kenn, saagawoo kenn, jaayoo yàmba, jaayoo dorog, ci réseaux sociaux bi nga toog di waxtaan, ñu jël say vidéo ne réseaux sociaux bi nga nekk, vidéo yi ngay def ak lii ngay wax moo tax ñu jël la pour pétition la pour nga dellu Sénégal. Pétition du la génne France. Loolu bu yeboon na sa xel dal. Pétition bu la dëjul France may la këyit, du la génne France. Loolu man mii maa la ko sàngo di biram jigéen. Kon pétition yi nañ ko bàyyi. Te pétition sax même su doon génne waati nit France wala muy génne waati nit Amérique, pétition du dul yëfi gor. Nit doo ko fekk lu ngeen jote jote. Réseaux sociaux bi moo jarul ay di bindalaate ay pétition, nañ ko delloo ca dëkk ba ñu rey ko.
Kaliphone Sall, bi mu demee, bi mu nekkee France, da ngeen toog ne mënul ñëw France, mënul ñëwati Sénégal, bu ñëwee ngeen rey ko comme ni ngeen ma def. Pam Mbaye, boo ñëwee Sénégal ñu rey la, mënatoo fi dugg. Kaliphone taxaw jënd billet wàcc biir Sénégal, ngeen koy gis mu nekk Sénégal presque un an, kenn dóoru ko, kenn defu ko dara, ndax wax ji doo nga bari woon, ngeen ñëkloo ko ba mu ñëw. Mu toog Sénégal yàgg fa, ngeen ne ko mënatoo dellu France. Looloy génnal suñu réew, mënatoo dellu France. Mu lijjanti yoonam ba delluwaat biir France, duggaat biir France, toog fa, ngeen ne ko mënatoo ñëw Sénégal. Léegi sax li ci yomb mooy dañ lay defal pétition nga ñëw. Lan moo ko fi jar? Réseaux sociaux bi, dama la ne wax ma ma wax la moo fi ne, cott ma ma cott la moo fi ne, saaga ma ma saaga la moo fi ne. Xanaa kay fayu day ëpp rek, ndax li ma koy wax toujours, ma ne ko kenn gënu la, waaye doo tooñ, waaye sa fayu day ëpp. Loolu mooy sa cat. Doo tooñ de, waaye sa fayu moo ëpp. Waaye booy xool koo jotee rek, ñu bari ñoo lay tooñ, waaye ni ngay fayoo mooy ëpp. Sa fayu mooy ëpp doole, sa fayu mooy dem ba nga xam ne day jaaxal sax ñi nga xam ne dañ la bëgg. Donc loolu mooy problème bi. Mais bu dee ay affaire pétition yi, bu ñu signé woon, xola yow, bu yow del ñaan Yàlla ñuy gën di signé, del ñaan Yàlla ñuy gën di signé, parce que le plus que ñuy signé, yow boo capturer pétition bi, bu dee da ngay wut ay këyit ca France, capturer ko, boole ko sa avocat, nga leen sama dëkk dañ ma bëgg a rey. Man looloo ma may këyit Amérique di. Man dama sosal Sénégal sosu rëy, dañ ma bëgg a rey laa leen wax. Luñ lay def, ma ne leen dañ ma bëgg a rey. Su ma déggee turu Sénégal sa, buñ ma nee where you from, bu may wax Sénégal damay jooy. Américains yi buñ ma mësaan ne where you from, quel pays tu viens, Sénégal bi dama koy wax.
Baal ma tuuti, xaar ma tëj sa micro sax nga noppalu naan ndox. Ousmane Tounkara Amérique la nekkoon, saaga na ñoom Youssou Ndour, xas nguur gi, dem ba ci consul ba, saaga consul bi ba ñu vidéo ko, poñe ko. Ñu xëy ñu ne état bu Sénégal, waxuma la pétition yàlla yàlla xaa nii si TikTok bi de, mais état moo plainte. Ñu ne après Ousmane Tounkara, Kaliphone si la coow li ne kur, ñu jël Ousmane Tounkara woo ko immigration. Boobu séjour am dafa jeexoon, mu nekkoon si yoonu renouveler. Boobu nekkuloon en règle parce que séjour am jeex na, mu nekk di renouveler. Bañ ko defee, nit ñi def pétition ne Ousmane Tounkara buñ ko àndee Sénégal dañ koy tëj, dañ koy buntu xataal, dañ koy dóor. Nguur gi xëcc ñee bind pétition. Avocat yi jóg, lan la ñu ne? Sénégal dëkk dictateur la. Américains yi xam nañu Afrique, français yi noonu la ñu xamee Afrique. Boo bokkut ak ñoom nguur, boo demee mooy torox nga. Américains yi ne ko toogal, doo dem. Te pourtant boobu nguur dugal na si loxom.